Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar. Waaye tey ñu bëgg a yëkkati sunu kàddu rek di soññ sunu bopp, di soññ itam mboolem taalibe yi, waaye itam di ko tekki ci njàngaleem sëriñ bi, ndax bari na yu ñuy seetlu ci àdduna si, ci yoo xam ne dafay mel ne ak saboote wala dafay mel ne ak xajamal liggéeyub sëriñ bi, te loola sori lool lu ko mën a xajamal, waaye sori lool itam lu ko mën a yàq. Waaye nag dañuy wax ne mbir ña ko war a aar, buñ taxawut ci aar ko, lépp lu ci am nañ jàpp ne yàqule ga ca ñooñi la bàyyi ko. Waaye dañuy xam ne yàqule ga it ca ñooñi lañ koy jiiñ, waaye du ca daray sëriñ ba, du ca dara ci mbirum sëriñ bi, waaye ca mbirum ña war a saytu te saytuwuñ, waaye mbirum ña war a taxaw te taxawuñ. Su boobaa itam nañu xam ne foofa lay dellu, ndax sëriñ bi ba muy dem lislaam jépp la demaloon, duma Sàmba duma Demba, kon moom lislaam rek ko tax a jug. Kon taxaw taxawaayu sëriñ bi wala défendre sëriñ bi mooy lislaam ji ko taxoon a jug nga défendre ko, waaye lislaam ji ko taxoon a jug nga taxaw ci lépp lu koy gàkkal nga fexe ba mu bañ a am. Loolu nag responsabilité yi dafay dellu ci sëriñ si, waaye dafay dellu ci parents yi itam, ndax ëllëg ku ne xam na ne doom mën naa layoog baay, waaye soxna mën naa layoog boroom kër, waaye sëriñ mën naa layoogub taalibeem. Waaye nag bu dee fa mu war a jaar la jaar, mën naa am layoo ga, mën naa bañ a am. Ndax aaya boobu ñu naan yawma yafirul mar'u di wane ne lu ne mën naa am ci côté ay àq yu nit di seq ak nit ba tax muy dawanteeg moom. Àq yooye de la la war ci sa digganteeg moom bu matee, mën naa am àq yooye du ca am bay dawante di ca am. Ndax Sëriñ Tuubaa dafa mas a leeral yawma yafirul mar'u déggin wi nga xam ne moom moo ci am. Waxuma déggin wiñ ci am, waaye wi ci am laa wax moom, wi ci am te mooy wi leer, te mooy wane ne ñeenti mbir la te ñett koy firi. Ba ci njëkk mooy fi sun borom di waxee ne udxulul jannata antum wa aswaajukum tu'baruun. Yow waajur wi wala yow kilifa gi, àndal ak say ñoñ dugg biir àjjana. La koy waral mooy kilifa ga wala waajur wa daa jaar ci aw yoon, jaarale ci ak njabootam, wëlbatiku itam njaboot ga nangu caa jaar, kooku udxuloo cee tegu. Waaye nag bu dee da caa jaar moom, te mooy fi sëriñ bi jaar, jaarale ñu fa, te bind na téere yi bàyyi fi, wax na it li nga xam ne fi la newoon. Ñun nag buñ ca nanguwut a jaar, kooku nañu xam ne fala ansaaba baynahum moo koy tekki yawma isin wala yatasaaluun. Bu ëllëgee sunu yoon nekkut suñu digganteeg sëriñ bi, ndax moom la ko war def na ko, fam ñu war a teg it teg nañu fa, ñun ñoo fa nanguwut a tegu. Waaye bu jaaree aw yoon itam te awalewu ca ak njabootam, te loola moom sëriñ bi dañ na ci, kon responsabilité yi ñoo war a xool ba xam ndax ñi ngi awale nit ñi aw yoon wala awalewuñu leen aw yoon, ndax ñi ngi yar seen njaboot di leen teg ci yoon wala tegu leen ci. Kooku nañu xam ne bu amut, waqifuhum innahum mas'ulun lay doon, faaw ñu taxaw loo leen. Rawatina nag boo buy koo xam ne nag jaarul ci aw yoon, awale ci witam ak njabootam, kooku yow ma yafirul maru day ñëw, mooy faaw ñu dawante, ndax moom ci boppam day am problème, kam yi daw it day am problème. Ñaar ñu am problème nag duñ xam sax fu ñu jëm. Mën nañoo jàpp ne sax fi ne dañuy dawante, fekk ñoom dañuy daw bay tëñëx tëñëxi rek, ndax ku ne da ngay lijjanti ji noo li régler ses problèmes. Bu fekkee nag problème yooya yow miy waajur yaa ko tegoon, yow lay wëri. Yow mi tegee problème itam da ngay daw ngir bañ ko la gis. Nga xam day mel ne ñaari daw ngay daw. Yow da ngay daw pour jéem a mucc, waaye da ngay daw it ngir yow sa problème yi nga toggoo nooy fexee ba mu lijjanti ko. Loola Lu mat a bàyyi xel. Kon waajur yi nañu yar seen njaboot gi. Yaru njaboot nag dara jiituwu ca nga jàngal ko alxuraan ba mu mokkal, nga jàngal ko xam-xam. Nii ma gis nag phénomène yi tàmbali ci waxtu yii, gis nañ ay xale yu ndaw yoo xam ne dañ leen di génne léeg-léeg ñuy jàng ay xasida. Dëgg la, xasida baax na, mbindum sëriñ bi la, tagg yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Waaye sëriñ bi kat am na lu mu waxoon de, xasida yi ak mbindam mii da ko séddale ci ay pàcc. Am na ci loo xam ne des ko war a xam muy ay farata, am na ci yoo xam daf ko def ngir jihaad. Kon am na ci yoo xam ne li ñu war a def ngir xam nag mooy la ci jiitu mooy xam lu alquran ba pare, xam lu xam-xam, leneen loo ca teg doog caa teg. Waxuñ la njàng xasida baaxul, boo ko fi tuddee sax ñu bari di daal sa kaw jàpp ne da ngaa gëmul sëriñ bi. Sëriñ bi ñun fu ñu toll ci ñi nga xam ne ñooy saboote tasawuf, fu ñu toll ñun ci seen kaw la ñuy dal, di leen teg ci aw yoon, di leen xamal ne yéen a nekkul ci dëgg. Kon ñun foofa sori nañ fa. Waaye nag bu nu xoolee Sëriñ Tuubaa, kenn nu mës a gis mu jël xale bu tuuti bu war a jàng alquran jàngaloo ko, ko kenn mës koo gis ci yarub Sëriñ Tuubaa. Jëlal naa sëriñ bi sax, waaye ak njabootam kenn mësu ko cee gis. Li ko commencé ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadul Mourtada, mboolem seeni njaboot dañ leen di jàngaloo ji alquran, jàngaloo ji leen xam-xam, ngir bu ëllëgee ñu mën a tegu ci aw yoon. Ndax loolu mooy li nga xam ne mooy ndono li fi sëriñ bi bàyyi. Te loolu itam bu ñu tegul xale yi responsabilité bi ñun ñii ñoo koy gàddu, mooy bu ëllëgee xale yi dañuy tëñëx tëñëxi ci ñàkk xam, te loolu it ay jafe-jafe dong la ñuy jural. Xale yi nañ leen yar, teg leen ci aw yoon, jàng leen alquran, jàng leen xam-xam, ñu xam seen diine, xam fi ñuy teg seen tànk, lépp ñu teg ko ci manhaju Cheikh Ahmadou Bamba. Waaye rëyal mbubb ak xëcc kaala ci koo xam ne yow juddoogoo, loola jaadu. Man mii sax rëyal mbubb àggaguma fu ma ko war a defee, waxuma la ak sax di teg kaala gu rëy ak mbaxana. Loolu moom wax dëgg Yàlla jàpp naa ne war na cee bàyyi xel. Lu Sëriñ Tuubaa defutoon ak njabootam defuñ ko woon, boo amee loola du njàngale, leneen lay tudd, waaye buñ jàpp ne am njàngale la. Kon li may ñaax waajur yi mooy xale yi nañ leen jàngale alquran. Xale yu ndaw kenn du leen xiirtal ci ñuy jàngi xasida. Dëgg la, kenn du ne xasida baaxul, waaye daa am lu leen war a jiitu ca ñoom. Alquran moo war a jiitu ci seenu dënn, ñu jàngi ko ba mokkal, jàngi xam-xam ba xam seeni farata, xam seeni sunna. Bu ko defee jigéen ñi itam ñu yor leen, ndax dafa mel ni jigéen moom bu dee ci suñ société bi, jigéen mu wërta baax, wërta jéem a baax. Te xoola njabootuk si Ahmadou Bamba, am na ci ñoo xam ne bind nañ juróomi kaamil, am na ci ñoo xam ne bind nañ ay kaamil. Xool ko mel ne soxna Maymuna, taxawaay yi mu daan taxawee, ak ñeneen ak ñeneen, soxna Musli ak mbooleem njabootu si Ahmadou Bamba gu jigéen gi, nga gis ñoom taxawaay yi ñu daan taxawee, nga xam dañ daan roy mag ñi, daan roy saxaaba yu jigéen, Sayyidatuna Aysa, ñooñu lañ defoon ay royukaay. Boo xoolee suñ jigéen ñi léegi ñi, ñoom du solu, meesu, misik. Boo dee xool sax seen statut yi ñuy génne, maanaam dangaa jàpp, dañoo jàpp ne moom jigéen lu mu baax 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 moom li mu war a statut mooy da ko war a génne ay misik, ay xasida wala alquran sax doo dégg mukk. Li ci ëpp jigéen ñi di ko wane ci statut yi ngir wan ne ñoom ay jullit lañ, waaye ñoom dañoo jàpp ne rek yi xew léegi lañ war a xuus. Loola lu mat a bàyyi xel la. Jigéen lahaa maa kasabat wa alayhaa maa kasabat. Jigéen ni ñuy dugale góor ci biir bàmmeel di ko laaj, moom it danañ ko laaj. Kon jigéen ñi dañoo war a bàyyi xel seen bopp, bàyyi xel diine ji, bàyyi xel ne soxna Maam Jaara la ko taxoon muy takkaayu, la ko taxoon mu jël ab kaamil biñ koy jébbal Sëñ Maam Mor Anta Sali, biñ ko koy jox di seedeel boppam, la taxoon muy def loola, xam na ne jigéen ci boppam dafa am rôle bu mag ci lislaam. Sunu jigéeni Sénégal yii nag léegi, jigéen nga la fa gën a jàpp ni moo gën a doon kilifa, kooko fa nga koy xamee mooy ci col ga, fa nga koy xamee mooy ca soppi yaram ba, fa nga koy xamee mooy ca lan déglu misik ya. Julli moom xalaatu ko, surtout julli yu maanaam ku julli bëccëg, guddi moom waxaale wuñ ko. Te jigéen ñi dañoo war a def xiyaamu layli. Ku ne xam na ne njabootu Cheikh Ahmadou Bamba gi dañ daan fanaane julli, di jug di naafila, nga xam ne góor ñu yóbbu luñ leen ko. Kon loola jigéen ñi war nañ cee bàyyi xel, te xam ne ni ñuy dugalee góor ci biir bàmmeel Malaaka ma di ko fekk di ko laaj. Jigéen ñi nañ xam ne buñ ko dugalee ci biir bàmmeel dañ koy laaj, ndax la war góor moo war jigéen. Innal muslimina wal muslimaat la alxuraan wax, wal muminina wal muminaat la alxuraan wax. Kon bañ na bu ko ne bu ne woon muminina sax, góor ñi sax, jigéen ñi sax mën nañ cee dugg, ndax su boobaa mbooloo mu góor bu ci jigéen raxee, man kenn ku góor sax bu raxee ci ay jigéen, muminina ngay wax, nga xam ne mën na ko dugalaale. Waaye bu nee muminaat nag da ko sette mu leer nañ ñi ne ci ngeen bokk. Kon nañ gën a bàyyi xel li nga xam ne mooy ndono li, ndonol si Ahmadu Bamba, te mooy lislaam, mooy ndonol mag ñi. Sëñ Tuubaa li mu fi indi du ak nguur, du ak buure, waaye li mu fi indi lislaam la, lu koy dundal nag waxtu wu jot mooy li sagal sëriñ bi. Kon waxtu wu jot war nañ ci bàyyi xel. Baatu murit nag ñaar la: man yuridu dunya wa man yuridu axira. Bu la neexee nga xaaj ko, ñaari pàcc la. Murit buñ ko waxee mooy benn, man yuridul axira la Sëñ Tuubaa wax. Ki bëgg àllaaxira nam ma jëm ca sun borom tabaaraka wa taala la ñëw ñu ànd. Man yuridu dunya nag mën naa toog. Man yuridu dunya mooy ko ku bëgg àdduna, kooku mu àdduna ngay wër, su boobaa mën koo wëri. Kon Sëriñ Tuubaa layoon na ak ñun. Pour bañ a guddal, nanu xam ne bu ëllëgee lu mën a xewit, sëriñ bi moom la ko waroon ci suñu digganteek moom lépp mat na. Kon nañu xam ne nañu aaye bi falaa ansaaba baynahum yawma isin wala yatasaaluun, nañu bañ a dal suñu kaw. Na kon ñu ngi leen di soññ bu baax a baax, di soññ suñu bopp itam. Lii ab soññ la boo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, waaye jigéen ñi itam ñu leen di gën a soññ. Jigéen dem na sax ba jàpp ne fi ne ay tabaski yëpp waru ko, te jigéen lu baax rek moo ko war. Jigéen warta rëy tabaski. Jigéen daanaka yu ci bëree bëri yoo xam ne lislaam da koy njàmbaar la goo xam ne da ko war a wane, di dimbulee, di yëkkati alalam, di tabax ay école, di jàmbaare. Waxuma ñëpp defuñu ko, waaye boo xoolee axlabiya bi laay wax, ñoo nekku ci seen xel. Ñoom bu ñu yoroon àdduna ak li ci biir it, ci ay mayeeg ay nang ak yàq ak ay xew xewaan ak yooyu rek ngay gis ñaar ñu ko ci tasaare. Waaye jug walanteeru wane ne ñun suñu alal ci lislaam lañ koy jaayeen, comme na saxaabiyaat ya daan def. Loolu moom suñ jigéeni Sénégal yi néew na ci, waxuma amu ci de, waaye néew na ci lool. Ba daal boo leen doon jox benn signe, da ngay jàpp ne ñoom ñoo ñi nga xam ne ñoo war a xeesal, ñoo ñi nga xam ne ñoo war a meesu, ñoo ñi nga xam ne ñoo war a féetewoo musique, waaye du ñi nga xam ne ñoo war a toog yor seenu jukki alxuraan di jàng bi set fukki isib, du ñooy ñi nga xam ne ñoo yor seen jukki xasida di jàng xasida fu ñu toll, ñooy ñi nga xam ne ñoo yor seen kurus di werd guddi gi ñuy naafila, di jaamu Yàlla, di jooy, di dellu ci suñu borom tabaaraka wa taala. Loola ana jigéen ña ko daan def, ana ñu ñii fuñ toll? Kon ñu ngi siyaar ñëpp di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.